Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu di leen ziar. Ma lay ñaan su fekkente ni abonné goo nga abonné ci canal YouTube bi di Yaatal TV te nga activer cloche de notification bi. Bu ko defee vidéo bu Yaatal TV dugalati, YouTube dina la envoyer notification bu lay xamal ni vidéo bu bees dugg na. Te kat lii doo ci fay dara, c'est gratuit. Wéy leen di abonné ci seen canal YouTube bi di Yaatal TV, ndax nag léppi actualité moo fi.
Sëñ Cheikh, nu ma la ko waxee woon noonu rek, xam naa du ñàkk kàddu yi témoignage si matt mi di wàcce rek. Bisimilah.
Ah, jërëjëf sëñ Pape ci kàddu yi am solo yooyu nga leeral. Li nga may laaj dinaa ci sawar a wax, ndax kër gi këru ndonn te la, kër gi këru jëf la, te mën naa ni mboolem ñi fi nekk ñëpp kenn ku ne doxin wa sa waajuree nekkoon rek foofu nga nekk. Kii nag di sëriñ Daam Jonn mii ànd ak i rakkam ak i am di jàmmam ak i xaritam ak i soppeem ak i wëllëreem, ñoom ñëpp ñoo àndandoo di wéyale seen waajur bu baax wala mu daal liggéey. Ndax sëriñ Massamba Jonn yaakaar naa ne kenn ku ne xam na ko ci kër sëriñ Cheikh Modou Moustapha Fall, rawatina nag biir kër sëriñ Cheikh Fall Baye góor. Ndax lii Daam Jonn def ak ay rakkam, baayam waajuram bu baax wa da ko daa def di ko jëfal sëriñ Cheikh Fall Baye góor, dem ba gisatu sëriñ Cheikh Fall muy di ko jëfal ci sëriñ Cheikh ndigal ba moom it mu fas mu ñibbi àjjana. Tey jii nag doomam ju baax ji ndeysaan topp tànk yooyu, topp jeexit yooyu, fas yéene wéyale li waajuram bu baax doon ko wéyal. Ndax fii loo fi gis rek démb la, li fi nekkoon démb ba tey jógu fi. Ndax kenn ku ne la sa waajuroo doon def di ko jëf, tey jii sa doom ma nga fa ànd kooki rakkam ak i bokkam di jëf loolee. Moo waral daam mii nag tey jii ànd ak i rakkam ak i bokkam fas yéene wéyale liggéey bu waajuram bu baax.
Ba nga gisee sars matt bi lan la sa xel dem?
Waaw ndeysaan, man bi ma ko gisee sama yaram dafa daw, sama xol it sedd. Ndax dëgg la ay tuut tànk lan, waaye daa am loo xam ne fekke nañ ko tuuti. Ndax waajuram bu baax wa bàyyi jonn danaa andi matt mi nu fiy fekk. Kon tey ji bu demee ba daam moom it di doomam bu baax ji dem di indiwaat matt mi, buñ gisee loolu suñu xel day daal dellu ca démb, suñu xel day daal dem ci waajuram bi baax.
Mel ni sa waajur ak waajuram nekkoon nañ ci kër gi, kii di jëfee fii, kii di jëfee nii.
Ndeysaan doon benn rek, ñoom ñaar mën naa ne ñoo bokkoon pas-pas it, ñoo bokk yéene. Ndax sama waajur daa féete woon moom nekk ci ndog yi, yor wàllum ndog yi, yor wàllum cin yeeg yëpp di ko yekk di ko wéyale. Kii waajuram baax yi yoroon wàllum matt mi. Kon ñoo bokkoon yéene, ñoo bokkoon liggéey bi. Tey jii nag man ni sama mag di sama taaw baay moom ma nga fas yéene di wéyale liggéey bi nga xam moom la sama waajur bu baax bi Moom it tey mi ngi wéyale liggéey lu waajuram baax.
Takkal, waaw. Waaw.
Jërëjëf.
Nga ne yéen kàddu ngay tëjee?
Waaw, di tëj rek di ñaan rek, di ñaan mag ñu baax ñi nga xam ne nii moom la ñu fi wuuti. Yàlla na saa borom dolli seen i leer te taaf nu seen barke. Ñun ñi nga xam ne ñooy njaboot gi te fas yéene wéyale liggéeyu mag ñu baax ña, yàlla na suñu borom gën noo dimbali, guddal suñu fan, wéral suñuy cër ba kattan gin ci bëgg ak yéene gin ci am. Cheikh Ibrahima Fall ak Sëñ Cheikh Fall Baye góor borom ndigal mottali na ko ban àggale yéene.
Jërëjëf sëñ Cheikh, kàddu yi am na solo. Xam naa bon ñu dem ci li nga xam ne tey mooy ndey mbili gi, tey moo fi nekkal Baye Samba Dior.
May sant yàlla bu baax sëñ Pape Mané.
Tey yéen a ngi koy yeggali seen waajur mu nga àjjana.
Waaw sëñ Pape Mané, ñoo ngi lay ziyaare bu baax te di la ñaanal jàmm. Ah, sëriñ bi de dafa am lu mu waxoon rek, moo di ne ah keroog bi ñu njëkkee ñëw ci matt mi daf ne ma ah yéen de li seen waajur doon def mel na ni tey Baye Jonn ma demoon delsi na. Kon tey bu ñu demee ba taxaw ni tey yàlla dogal matt mi egsi, man bu weeru taxawee rek tant que amuma indiwuma matt rek sama xel du dal, matt mi rek mooy dal sama yitte. Kon nag alhamdulilah, sant nañ ci yàlla bu baax a baax, ndax sëriñ bi kat daf lay yebal ba pare ne ci kanam di jëf, ndax yomb nañu yomb koo xamee ne fu ñu dem fu ne wax dëgg yàlla xew day xewale lool. Kon Fall yaram yàlla na fi yàgg te ànd ak wér, ak mboolem taalibe ak yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ak moom yëpp, yàlla na ngeen fi yàgg te ànd ak wér, ñu yàgg di ko jëfalit barke Sëriñ Cheikh Fall Baye góor. Jërëjëf. Sama rakk yi nga xam ne mooy sama rakk bopp yi ma àndal, muy ku mel ni Alaaji Jonn, sëñ Fallou ak Cheikh Jonn, wax dëgg yàlla jàmbaar lañu yoo xamee ne du ñu dellu ginnaaw mukk, du ñu jeex mukk. Kon ñoom itam maa ngi leen di ñaanal yal na buur yàlla aar leen barke Sëriñ Cheikh Fall ba ñu àgg fu ñu bëgg a àgg rek, barke Sëriñ Cheikh Fall Baye góor. Jërëjëf, jërëjëf.
Lii ngeen di jàkkaarloo tey mooy matt mi nga xamante ni Baye Jonn daan na ko fi indi tey ba mu demee ay doom nekk di ko indi. Bon ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, di jaajëfal ak njabootam, di leen wax gudd fan gu ànd ak wér, ndaxte rusloowu leen seen waajur si li nga xam ne tey moom la nekkoon. Fu mu ne ñu ngi fii tey si 2 fan si koor gi, waaye 4 fan ci weeru tubaab, ci liggéey bu am solo bii nga xam ne ni waa njabootu Jonneen def nañ ko fii si kër sëñ Cheikh Fall borom ndigal. Di leen jaajëfal bu wér, ànd leen Yaatal TV, ñi fas yéene di leen toppal lépp loo xam ne xew na si kër sëñ Cheikh Fall borom ndigal, di leen jaajëfal. Soxna si itam koo gis xam ne daanaka si jëf rek lay wéy.
Baye Mbaye
teewee ci li nga xam ne tey mooy liggéeyu Baye Samba Jonn bi nga xam ne tey ba mu ñibbi àjjana ay doomam yàqu ko. Yéen kàddu nga si baaxee yaay booy, ndaxte lu baax nga bëgg.
Ndeysaan Pape Mané, maa ngi lay ziar baax, di la jox sa wàccuwaay, di la màggal baax nag tey tuub kàddu yi. Waaye macha allah dañ doon nuyu suñu mag rek muy Daam Jonn far yam ci liggéeyam bi, di ko rafetlu nag, di ñaan suñ Cheikh Fall borom ndigal yàgg fi te wér, ba liñ koy yéene nun ndawam yëpp suñ borom may nu def ci lu kawe suñ njort, ndax nun ay watiif rek lañ. Daa am lu fi suñu maam yi bàyyi, ñii seen baay yi bàyyi ko fi, te kenn ku ne li fi say waajur bàyyi yaa ngi ciy jéem sa kéemtalaay kàttan, te Fall moo ñu ci jàppale. Ndax bàyyi jonn mat ñun bu daan indi mattam dañuy daw di ko setaan si, naan bàyyi jonn matt ñëw na, soxnaam nekk ci biir keesug maam Ngaya Fall gii di defar ay kurus yoo xam ne kawsu lañ koy defaree, bu ñu ko jubee mu nuy dawale pour bañ ñu lakk ci, muy kurus yi nga xam ne moom lañ daan toggee baramalu kawsu. Loolu li ñuy tuut tuut nekk tuut tànk fàttaliku nañ ko ci kër gi. Kon bu ñu yamaatee ci liggéey bi ngan ciy laaj mu doon sunu jëwrin ci ëttu maam Rokhaya Ndiaye daayira Raqa, ñoo ngi ñaan Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra defal ko ci shahadatul daarayni. Man soxna Ada Baye Fall nag, Baye Fallu borom ndigal, saxoo di bernde rek. Kon bu ma gisee kuy wàcce mat ak i cin damay kontaan, ndax ci bernde rek laay yëg. Waa xanaa nag kenn ku ne li fi sa maam bàyyi ak li fi sa baay bàyyi nga topp ci rek, te xam ne sa tey doon maam te it bàyyi di doom. Loolu nag Sëñ Cheikh Fall borom ndigal yombalal nañu ko, ndax buñ xoolee jëmmam ji rek neex a jëfal, ndax jëf lu mu tuuti tuuti dina la ci sant, dina la ci gërëm, te dina la ci wan melo woo xam ne di nga sawar. Xanaa ñu boole ci dëggu ak dëggal ak set ak sellal, ak boole ci nag lu ñuy dund mu doon àq minallaahi dëgg, loo xam ne bu nu sëriñ bi gisee mu doon tawféex, bu nu sëñ bi gisul gis ñu baatin mu doon tawféex. Mooy dëgg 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 aqiqa, muy dund goo xam ne lu la ci waay fekkee rek guddeeg bëccëg doo rus doo sëgg. Ñu sax ci nag te xam ne fa la ne.
Fonk rawati bu baax ba dëggantaan.
Alhamdulilah, ñoo ngi sant baax, di sant baax nag, di la sant yow it, ndax maanaam yow it bokk nga ci tuut tànk yi dabu ji seen waajur ya. Yow it yàlla na nga dem ba yor ay télé ak i rajo, ndax yaatal liggéey sëñ bi rek moo tax nga daal di ibbi Yaatal TV. Waaw, Ndigal TV bu amee Yaatal TV ñëw, kon jëf day leer, te lépp ci sëñ Cheikh Fall borom ndigal la. Di woo ñëpp nag ci ndogo yi, tey sàkku nag jëf ji ak bernde yi di yokk tey bari, te xam ne ñun sëñ Cheikh Fall ndigal rek lañ am. Ku ànd ak moom nag war ngaa mën a jëf, ndax jëfam ji xaarul kenn, te Fall lépp ma ngi tege te xaarul kenn, te ku ñëw mu jox la. Kon ñun ñi di ay ndawam war nañ cee mën a jàpp. Doole soxna Jaara di woo nag axlu bi, Afrique, Europe, bàyyiwuñu kenn, na ndogu yi yaatu, taw féexe, ñëpp teew te seen ñaq dugg ci. Jaajëf.
Maa ngi lay ñaan nga ne sëñ Cheikh ndigal ku ko xoolaan rek ne na fi yàgg te wér.
Fall ma déggeen Demba, yàlla na fi yàgg te wér. At ya yàlla mayoon yonentu noox ba muy kéemaan, yàlla nañu ko rafaatalee sëñ Cheikh Fall borom ndigal ci barke sa maam Cheikh Muntaxa borom mbég mi. Jaajëf doom.
Jërëjëf. Gis ngeen li nga xam ne tey moo fi xew. Xam naa tey dafa guddi sax ba lu bëri duñ leen ko mën a xew, waaye mattum Baye Jonn moo ñëwoon fii, soxna Ada Baye Fall mu dem di leen def kàddu témoignage, parce que lu mu gàtt gàtt rek nee na am na lu leen fi daan fekk Baye Jonn daa indi matt, xam nga loolu ngeen di gis matt la. Jërëjëf.